Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp te di leen ziyaara. Kon tey ñoo ngi fii ci daara Hizbut Tarqiyyah ci ndigalal Sëriñ Alxaaji, ginnaaw bu ñu jaaree ci Sëriñ Muntaxa, nga xam ne téere yi ngeen gis ni ak yeneen yi nekk ci biti, Sëriñ Muntaxa moo ñu dugal ñu andi ko fii ci daara Hizbut Tarqiyyah, mooy alali boppam joo xam ne mooy alali Sëriñ Tuubaa sax joo xam ne moo ko jiite ci jamono ji. Diwaan bii ñu tudde ko aljanatul ajila, al muaddiyatu ilal jannatil ajila. Ñu gën koo miin ci xuraan ya. Ni tur wi nag moom xëy na ñu bari duñ ko xamagul, ndax Sëriñ Alaaji moo ko njëkk a tudde nii. Li ko waral mooy xasida gi mooy bi ci jiitu. Diwaan bi it xuraan ya nga xam ne mi ngi ci dajale 300 xasida yoo xam ne ak 70 yoo xam ne ay alxuraan lañ ko tënk. Nga xam ne xuraan yi li ñu daan faral di déglu bëree bëree bëri bëri moo nekk nii. Waaye nag mën na sa konosin boo xam ne day mel ni ñoo ngi koy doog gis, ndax bépp aaya bu nekkoon ci fulku da ko faa bàyyi, wala boog ay benn ñaar ñett xasida gën ngaa bëri moom la ci baamu. Bépp aaya boo xam ne tamit fukki wayal ak ñaar da ko bàyyi ci diwaan boobu ngeen di faral di dégg mu Mafaatihul Jinaan, te toll ci juróom-ñaari xaaj, da ko bàyyi foofu. Bu ko defee aaya yi desaat yépp nag mu daal di koy jël indi ko, mu doon xuraan bu matale sëkk boo xam ne toll na ci 370 xasida yoo xam ne moom benn manqué ci. Maanaam ñu saytu ko saytu yu nu wér nag, topp ko mu jaar ci loxo yu bëree bëree bëri yoo xam ne jàpp nañ ne daal suñu kéem kàttan moom ak wér am na ci. Gannaaw ba mu ko bindee moom sëñ Alxaaji toppal ko boppam, saytu ko boppam kéem kàttan, jaaraat na ci yeneen barab. Bu ko defee loolu mooy jëmi diwaan bi. Ñu leen ko ci suñu mbokki taalibe yi, suñu jëwriñ yi Sëriñ Yuusu, nga xam ne diwaan ñuy tey nii sëñ Muntaxa moo ko moomal boppam, moo nu digal ci kàddoom ne nañ ko indil sëñ Yuusu mu saytu ko dencal ko. Kon bu ko defee noonu la ñu bàyyi sëñ Yuusu barkeelu.
Jërëjëf. Xanaa di yeesalaat sunu cant rek ci boole gi, ndax si Yàlla ji ku ne xam na ne waara wii di xaside yi ni ñu ci nekkee mbigum borom Tuubaa la. Mbigum borom Tuubaa nag si Alxaaji da cee ne bañu ci wéetaay, bañu ci jafe-jafe, bañu ci dara, bañu ci tumuraanke. Mu ne ci ba tey jii ñëpp xam ne képp kuñ booleeg Sëñ Alaaji liggéey, yow sa xol day sedd, sa xel day dal. Kon sant nañ ndax Sëñ Muntaxa saa bu téere dikkee jóge ci Sëñ Alaaji fi saa si ndawam dinañ ma xamal ne sëñ bi nee na nga ñëw. Kon lii moom ak cant bu ñuy feddaliwaat la. Lii nag dinañ ko dencal Sëñ Muntaxa ci kër xasida yi. Waaye nun Hizbut Tarqiyyah tamit liggéey bu mel nii ngeen liggéey te diwaan yi mu am ci yoo xam ne dañ koy wecciku, fas nañ yéene tamit fàggu ci lu takku, te it ku yéex ñun dinañ jël lépp. Waaw, donc xamal suñu bopp daal ku yéex nañ jël lépp ndax liggéey bi giir la. Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, loolu daal moom.
Sëñ Massamba mi nag mooy jëwriñ ji nga xam ne ci misaal kër sëñ ba ñu ko nosee moom nii moom la sëñ bi taf ci kaw. Xam naa moom miinante ngeen moom. Waaye ci mbind xasida yi maanaam man mii la ko jox ak sëñ Massamba ak sëñ Moxtaar. Moo tax yenn saa ñu faral di déggante ma ne la naa
Waaye gise gi nag bég naa ci.
Waaw, mu doon liggéey bu rëy nag boo xam ne ñun bëgg nañ ko ci jàppale kéem kàttan ci yaatal gi ak tasaare, ndax mbind mi bëri na bëri waay boo xam ne moom maanaam jëmmi mool ko moom yitte ju bëri la laaj ak ndimbalu Sëñ Tuubaa.
Lii daal sëñ lii nun laxasaayu nañu parce que yéen a ànd ak yéen. Amul fu mu ci tàmbalee ak fu ñu yemale suñu bopp. Moom fas nañ ko yéen a ànd ndax boole gi ñu sëñ bi boole joxañ la, joxañ la. Te sëñ Alaaji xam naa ne waajuram mu tedd ba sëñ Moustapha moom ñëwal na boppam ci jamonoy sëñ Saaliw, taal otoom ba fii yow yëkkati kaamilu alxuraan jox ma, yëkkati ab addi yi jox ma. Addi ji nag daal di may xaw a tiital, mu bëgg am lu ma ci dolli delloo ko ko. Waaye keroog bi ma gëddee sama fit daa dem, mu ne ma joxuma la ko, Sëñ Tuubaa laa ko jox, dama bëgg bokk ci daal yi. Kon kooku da cee bokk. Waaw, te jamono yooyu bokk ci biir Hizbut Tarqiyyah yomb, ndax jamono yooyu jamono yi ngëlante amoon na ci. Waaye lépp rek moom bokk na ci ñu gindi ko. Waaw, loolu waaye lu bokkut ak loolu yëpp dañoo gis doxinu Sëñ Alxaaji ak taxawaayam ci yoon wi doon loo xam ne ñun dañ ko xemmem bëgg ko. Loolu am na ci. Kon ba pare baatu ndigal nag li nga xam ne moo ëpp solo lépp, ndax lu ndigal amul boo ci amee yéene it doo ca mën a dugg, loolu doo ca mën a sori. Waaw, maslaa doom nga cee mën a def, waaye lii nag moom ñeme nañ caa suuf. Kon dama yaakaar dañuy àgg kër xasida yi.
Macha Allah, xam naa kon sëñ Youssou, ñu ngi leen di nuyu bu baax.
Di leen jottali nuyoo ku tedd ka ñaari nuyoo yëpp sax nag, ndax te sëñ Alaaji lañ jógee jëm sëñ Muntaxa, mu daal ni ñu fi saasa na ngeen daal di dem ci sëñ Yuusu joxoon ma ko te tegal ma teg ko ci loxo. Waaw, loolu nag moom ñun sant nañ Yàlla bi ñu yónniwaatee ci biir yónnee bi. Waaw, loolu doonaat leneen. Waaw, biñ fi egsee it ni ko sëñ Xaadim waxee rek, maam nañ ak cant bu wér a wér, ndax seen yitte jëpp ci liggéey sëriñ bi. Loolu moom ku leen xam ci la leen xam. Waaw, moo waral lii. Waaw, sëñ bi li nga ci wax it moo ci nekk. Sëñ Alaaji moom it bu ñu jugee nekk ci lii, wéet ci lool di ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, waaye day mel ni